Atum 2020 jeex, at mu naqari woon lool ci àdduna wërngal këpp. Réewum Sénégal ñàkk ci ay kilifa yu mag a mag, ay kilifay diine yu bëri làq nañu ci mile at. 25 ci weeru juin atum 2020, kawteef dëgg ci Tiwaawoon, ci réewum Sénégal gi yëpp ak ci umma bi. Ñu yëg faatub ki yoroon kàddu yi xalif général des Tidianes, Serigne Pape Malick Sy, génn àdduna ci Ndakaaru boobule alxames. Ndakaaru ba Tiwaawoon fañ ko jébbal suñu boroom, góor gi ak dëddoom naqar la jur ci xolu jullit yi yépp. 79 at yi mu am, jébbal nañ ko suñu boroom ci jumaa ju nekk ci ñedda xun, foofee magam ja tëdd, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Ragaluma dee, dee ñu fàtte ma laa ragal.
Weer ginnaaw ba, Thiénaba nekk ci dëj. Xalif général des Thiénaba génn àdduna guddik alxames 25 jàpp 26 ci weeru juin. Cheikh Ahmed Tidiane Seck mu ngi amoon 90 at. Rongoñu jullit yi feragul, umma bi ñu tàggewaat leen geneen kilifa, ñeenteelu xalif bu Baay Ñas génn àdduna, Cheikh Ahmed Tidiane Niass daal di dëddu. Ñu yoonu murit ñoom it ñàkk xalif bu Daaru Salaam, Serigne Mamour Mbacke, 12 ci weeru septembre atum 2020. Muy at moo xam ne li ci ràññeeku di mbasum coronavirus waral mu faat ñu bari ñoo xam ne seeni tur siiw nañu ak ñoo xamante ni bii penc mi ñu bari ràññeewuñu leen, waaye xel dem ci ñi nga xam ne faatu nañu ci langu politique bi. Fës na ci jëwriñ ji nga xam ne moo yoroon wàllum diine, Mamadou Bamba Ndiaye, mu ngi génn àdduna su 71 atam, 3 fan ci weeru sulet atum 2020. Cheikh Sadibou Fall mi nekkoon jëwriñ yor wàllum biir réew jamonoy président Abdoulaye Wade, moom it dooleeku ci lim bu doy waar boobee nga xam ne moo di ñi génn àdduna. Mu ngi génn àdduna talaata 21 ci weeru sulet atum 2020 sa Bordeaux, réewum France. Mu ngi amoon 69 at. Muy faatu yoo xam ne ñëpp bàyyi nañ ko xel, waaye tamit tiisloo na ñëpp. Waaye faatu gi nga xam ne kenn du ko fàtte moo di bu professeur Iba Der Thiam. Loolee mu ngi amoon dibéer 31 ci weeru octobre ci ngoon, hôpital principal bu Ndakaaru fi la faatoo. Moom mi nekkoon koo xam ne boroom xam-xam la bu ñu ràññee woon lool, jiite woon it xaatim bi ñuy xaatim taarixu réewum Sénégal. Mu ngi amoon 83 at. Tàggat yaram ñoom it bokk nañu ci ñàkk seeni kilifa ci réewum Sénégal. Ki njëkk faatu ci mbasum coronavirus di ku ñu ràññee woon lool ci wàllum tàggat yaram, Pape Diouf mi nekkoon président bu Olympique de Marseille, moom daal di génn àdduna, mbas mi moo ko faat. Loolee mu ngi amoon 31 ci weeru mars atum 2020. Ci ëllëg sa lañ ko jébbal suñu borom ci sëg ya sa Yoof, mbooloo mu néew ñoo ko teewee. Ki nekkoon it arbitre international bu réewum Sénégal, Badara Mamaye Sène, daal di génn àdduna altine 22 ci weeru juin ci Tëngéej. 73 at la amoon. Badara nekkoon ku ñu ràññeewul lal ci àdduna bi ci wàllum tàggat yaram. Abdoulaye Seye Moro moo nekkoon président Fédération sénégalaise de basket, moom it ñàkk bakkanam dibéer 27 ci weeru juin atum 2020 ci Ndakaaru ci 90 atam. Faatu ko Pape Bouba Diop, footballeur boobee nag delloo siwaat xelum Sénégal si mbégte atum 2002, waaye tamit tis de def si xolu ñëpp, ndaxte kooke dafa nekkoon koo xam ni xel yëpp nekkoon na ci moom. Mi ngi faatu dibéer 29 ci weeru novembre. Fédération sénégalaise de football ñoo ko tàgge ñëpp. Pape Bouba Diop mu ngi génn àdduna sa France, mi ngi amoon 42 at ginnaaw tawat yu yàgg yu ko tëraloon. Secteur privé bi it ñoom ñàkk nañu ku leen doon défendre bu baax a baax. Mansour Kama nekkoon président Confédération des employeurs du Sénégal, ñàkk bakkanam 2 fan ci weeru août su hôpital Le Dantec. Wàllum caada ji ak jokkaloo ji, culture ak communication, ñoom it gis nañu faatu ki nga xamante ni bi moo di Alioune Badara Diagne Golbert. Golbert Diagne nekkoon koo xam ne it ñëpp ràññewoon nañ ko ci réew mi ci doxalinam, ay kàddoom, waaye tamit ay yeetam. Ajuma 3 fan ci weeru avril atum 2020 li génn àdduna foofee sa hôpital régional bu Ndar Géej. 79 at la amoon. Diagne Golbert, xel yi des ci moom ma ni. Moïse Ambroise Gomis bu RTS, animateur boobee it daal di génn àdduna, ràññeeku woon lool ci atum 1980 yi. Ajuma it la génn àdduna 5 fan ci weeru juin atum 2020 ci Ndakaaru. Xalima ga damm na. Babacar Touré di taskatu xibaar bu ràññeeku woon ci réewum Sénégal, génn àdduna 26 ci weeru sulet atum 2020 ci 60 atam ak 9. Jiite woon CNRA ay jamono, waaye it mu ràññee ko lool ci sos gi mu sos groupe de presse bi nga xam ne moo di Sud Communication, bokk ci ñi njëkk a taxawal presse privée ci réewum Sénégal. Des.
Xelu askan wi des ci xelu ñi nga xamante ni bii ñoo di taskatu xibaar yi. Njiitu réew mi, président Macky Sall, delloo ko njukkal, tudde ko maison de la presse bi nekk ci Médina. Fatou Babacar Touré du moom rek la ñu mën a lim ci saabal gi di taskatu xibaar yi. Fatou taskatu xibaar bu ndaw bii di Awa Dabo, madame Wade, yóbbu ab dëj ci mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoo di ay naataangoom, rawatina waa Convention des jeunes reporters du Sénégal. Fajaruk altine la amoon, 26 ci weeru octobre, nekk ab dëj ci journaliste yu ndaw yi. Waaye ñoom ak seen mag yépp jooy nañu faatu ki nga xamante ni bii moo di Mamadou Ndiaye Doss. Mu ngi faatoo sa Espagne 22 ci weeru mars atum 2020, ginnaaw tawat ju ko tëraloon. Musique bi it jooy nañu faatuk Balla Sidibé, nekkoon waykat waaye tamit percussionniste, bokk suñu sos orchestre Baobab. Alarba 29 ci weeru sulet ci Caaroy la génn àdduna. Mu ngi amoon 78 at. Muy at moo xam ne nag bi mu yeggee ci jeexit teewul mu tur ay ronkoñ. 26 ci weeru décembre bii ñu génn, faatuk Seyda Mariama Niass, doom si Seydina Ibrahima Niass Baye, nekk lu yóbbuwaat ci ab dëj umma islamique gi yëpp. Seyda mu ngi génn àdduna 2 fan ginnaaw bi mu amee 80 at. Sa ëllëg sa rek, 27 ci weeru décembre, ñu yëgal ñu faatuk beneen taskatu xibaar, Doudou Diène, mi nekkoon directeur bu 7FM, daal di génn àdduna sa Paris, ginnaaw moom it tawat ju ko tëraloon. Altine ji ñu génn, 28 ci weeru décembre, nekkoon it bisub dëj ci langu politique bi ci réewum Sénégal gi yépp sax. Ay waxtu yu néew rek ginnaaw bu ñu yëglee faatub maire bu Dalifort Idrissa Diallo, ñu xamle ni ku fi nekkoon jëwriñ ju yor wàllum biir réew mi, nekk it président commission cellulaire bu dialogue politique, général Mamadou Niang, faatu na. Bi muy faatu mu ngi amoon 82 at, di aw tiis. Tiis it groupe bu E-Media am nañ ko ci atum 2020 ak faatu technicien bu ràññeeku woon lool ci biir kër gi, Aliou Diassé, génn àdduna. Xel des ci moom ba léegi. At mi ci réewum Sénégal nekk na loo xam ne kenn du ko fàtte. Ràññee nañ ci mbënn mi, mbas mi ak mbëkk mi nga xam ne faat nañu bëri. Loole nag nekk loo xam te ni bi ñëpp a ngi koy sëngeem, tàllal loxo suñu borom, ñaan atum 2021 mu doon at mu gën.
Ndaare aduna koy funti foyne ah gore.